Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk yi, noo ngi nuyu di leen ziyaara, di leen balu xaq bu baax. Nu delsi ci jotaayu nafila yi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo ànd ak yéen ci koor gi yëpp, di ko jële ci tere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii di Xurratul Ayni. Ci guddi 23 gi. Kon nafila gi ñeenti rakaa la. Rakaa mu nekk Fatiha benn yoon nga ciy jàng. Suratul Nasr mooy ida jaa nasrullahi wal fath ba saaru jeex juróomi yoon, ak suratul Ixlaas qul huwallahu ahad ba saaru jeex moom it juróomi yoon. Kon naafila tey gi di guddi 23 gi ñeenti rakaa la. Rakaa mu nekk Fatiha benn yoon, ida jaa nasrullah juróomi yoon, suratul Ixlaas qul huwallahu ahad juróomi yoon. Yàlla na sunu Borom nangul sunu koor, nangul ñu mboolem sunu jaamu Yàlla, defal nu tawfiq bi barakati Cheikh al Xadim.